Man si làmb laa nekk. Bis bu ma gisoon tey jii mbër bu nekk nervi, man dinaa bokk ci nit yi koy njëkk a gaañ.
Mais bu dee mbër mi mooy recruter ay nervi la?
Gisaguma ko, gisaguma ko. Mais bis bu ma ko gisee, man gisa man je triche pas, man je suis apolitique, mais am naa gëm-gëm, am naa vision, am naa lu ma bëgg, te am naa lu ma gis, te teg naa ci suma bët, te ñi ngi dox jëm si loolu. Gis nga, ñi ngi wax naan mbër yi, mbër yi, mbër mi, mbër yi nervi, mbër yi nervi, mbër yi nervi. Il faut que les Sénégalais xam aussi mën a faire la part des choses. Gros bras ak mbër du benn, déedéet. Gros bras bi tey, exemple rek laa lay jël, sama copain bii nii, boo ko gisoon mu toog nii, nga gis ko mu yor benn yat tey, am nu mu solo, da nga naan mbër la, parce que dafa am yaram. Parce que Sénégal ñoo am culture ku ngandewul doo bëre. Comprendre nga? Il faut tamit ñuy mën a def différence su mbër yi ak gros bras yi. Du mbër yi ñoo nekk ay nervi, parce que mbër yi ay seen ñi leen di supporter waa population bi la. Y a des choses yoo xamante ne c'est pas raisonnable aussi. Comment se fait-il la population di la supporter, après yow en retour nga bëgg a jël yet wala nga jël xeer, bëgg a jël jaasi dóor population bi lay supporter? Te boo amee combat ñooy xeex, ñooy daw, ñooy def loolu. Yii nga ma fi wax nii, boo amee jafe-jafe, population bi ñooy jug. Prenons l'exemple tey jii de Boy Niang, biñ ko ajee ci làmb, ñëpp dañoo jug. Prenons l'exemple de Ama Baldé, bi mu amee problème moom ak guy gi xaw ma ba ñu tëj ko fi, ñëpp a jug. Comprendre nga? Kon mbir la boo abibu tëyoo cin bi. Kon mbir la boo xamante ne nii nañu bàyyiwaat xel, nañu def la part des choses. Du mbër yi ñooy nervi yi, te mbër mu ñu gis nga nekk nervi dañ lay dénoncer. Man de dinaa la dénoncer. Du benn. Ba pare Sénégal léegi dafa bari ñoo xamante dañu def formation wu garde rapproché, dañu bari de.
Maa ngi dégg Modou Lo di ko wax.
Dañoo bari trop. Te man li may wax ni daf ma leer. Am na benn waaye bu tudd Bamba boo xamante ne dafa laati formation, te formation boobu lu baax la, ndax gars yi dañ ciy génn am carte mën a dem liggéey. Comprendre nga? Mais tey jii nii bu fekkente ne da ngaa def sa formation, nga def formation bi, nga am doo nga ngande, nga génn, comprendre nga, ñu jox la sa carte, ñu gis xeex am, ñu gis jafe-jafe am, ñu gis coow am, dañ naan gros mbër mi moo ko def, te du mbër mi, du mbër. Nañ def la part des choses. Du ma ni nag amu si, mais ku ma ci gis, Yàlla rek laa jël seede, dama lay dénoncer. Man je suis du côté du peuple, man je suis avec le peuple. Lu ma gis loo xamante ne day yàqal askan wi, man dama koy am naa sañ-sañu wax ko. Buñ ma ci tëjee baax na, luñ ma si def baax na.
Te loolu sax yaakaar naa du ci am.
Noonu la demee.
Voilà, mi ngi noonu. Ba léegi dañuy daal desandi ci mbër yi, parce que am na lenn loo xam ne comme que li ñuy wax rek, à chaque fois bu dara di xew dañ naan mbër mi, mbër mi. Ñu ñëw gis ne ay scooter créé woon na fi problème ba affrontement am ci Ada Fass ak ay ñooñam ak ñi nga xam ñooy fansam. Mais nan nga gisee ministre bi nga xam mooy Pape Malick Ndour, nekk ministre de la jeunesse, yëkkati ay scooter dem benn koñ jox la 10 scooter par exemple? Loolu mooy réeroo leen seen biir au fait, Modou Mbaye.
Il fait son boulot, c'est ce qu'il a vu que loolu moo koy may notori, loolu moo koy may, loolu mooy liggéeyam. C'est ce qu'il fait, moom loolu la yaakaar ni mooy liggéeyam. Il fait que son boulot, mais le boulot qu'il fait nepp du noonu. Mi ngi jaxase le ministre de la jeunesse, mi ngi jaxase la jeunesse ak les hommes publics. Le ministre de la jeunesse, les célébrités yi nga xamante ne amuñu bopp ni, le ministre de la jeunesse mi ngi leen di jaxase ak seen waa quartier. Man Modou Mbaye fii Grand Dakar, nit bu ma woowoon ne ma dama fi ñëw pour indi la ay scooter, lu mu bon bon naan la indi ma 100 scooter. Waaw, du ma la laaj 20, dama naan la 100 scooter laa bëgg. Grand Dakar am na 4 ASC, ASC bu nekk 4 100, 100 divisé par 4, nga jox ko 25 scooter. ASC bu ne ma jox la 25 scooter, wàccoon naa Grand Dakar. Comprendre nga? Mais du ma nangu nga ñëw jox ma 10 scooter wala 20 scooter, te man booy yi ma gëm, booy yi ma topp, booy yi may topp, booy yi nga xamante ne su ma jugee ñu jug fii à Grand Dakar ëpp nañu 20, may jël scooter yooyu di ko tas ci ay koñ bi, fii benn, fii benn, fee benn. Du ma ko def. Kenn du ma mettre en mal avec ma population. Ku bëgg a ñëw Grand Dakar pour jox ma 20 scooter, téye ko.
Léegi ñi koy jël nag par exemple?
Ñi koy jël, xëy na seen conseil wala seen conscience moo toll foofu, seen xalaat moo toll foofu. Mais man de sama intelligence dépassé na loolu. Sama intelligence dépassé na ma ñëw encaissé 20 scooters. Bu doon yëfi bandi nag, ba may bandi doon naa jël 20 scooters yi jaay ko. Mais fi ñu toll, sama niveau dépassé na niveau bandi. Damaa nekk sama ba maa ngi nekk bandi ba léegi ci cerveau, mais dépassé na niveau tyran quoi, ci niveau jël scooter yi jaay ko.
Pape Malick Ndour en tant que ministre de la jeunesse, lan nga koy wax?
Pour mu ñëw jàppale jeunesse su Grand Dakar, parce que jeunesse bi am na loo xam ne soxla nañ ko loolu, quoi qu'on puisse dire aussi.
Non, jeunesse de Grand Dakar, ñun on est là. Ñun c'est rare nit jóge ci biti ñëw jàppale suñu fii. Rare na trop, rare na, parce que ñi war a taxaw waxal Grand Dakar.
Ba ci autorité yi nekk fii.
Jàppale wuñ kenn. Suñu autorité bi nekk fii jàppale wuñ kenn. Weeru koor bi, café yi la war jox leen ay saaku sa ay 5 paquets suukar ak 10 000 francs. Yorul kenn. Jean Baptiste mooy maire Grand Dakar, liggéeyu fi, def fi dara lu baax, moo yàq dëkk bi. Loolu moom maa la ko wax. Suñu dëkk bi, Grand Dakar bi, bu yàq bu melee nii, bu tardé ba tey, Jean Baptiste Diouf moo tax. Def na trois mandats Grand Dakar, def fi doo daan def fi dara. Robinet yi fi nekkoon ci mbedd mi sax dindi nañ leen, amaluñu benn njëriñ. Tali bi foo dem yàqu na.
Est-ce que dañuy defaraat tamit?
Ba pare dëkkul Grand Dakar, yeewoowu fi, Liberté 6 la yeewoo. Ñun xam nañ li xew de. Ñooñu ñëpp nag, ñun ñëpp manqué nañ ñooñu. Loolu lépp dañ koy jeexal. Grand Dakar daf fiy jeex.
Bu ñu sangu mais na la woo leen.
Dañoo sangu rek mel ne la woonu, te gis nañ li xew. Te élection yi passé, li tax moom mu gañe, xam nañ ko. Opposition bi ñàkk déggoo moo waral Benno Bokk Yaakaar amaat ndam fii Grand Dakar. Mais opposition bi bu ñu déggoon benn jeune bu ñuy wax Mame Thierno Ndiaye, bu demoon ànd ak waa Yewwi Askan Wi, kon tey jii Jean dootu ko def. Mais Mame Thierno Ndiaye mu a été naïf, dem ànd ak ñoom, te waru woon ànd ak ñoom, ndax moom c'est le jeune bi nga xam moom la Grand Dakar yaakaaroon ci moom changement. Man nag fi ñu toll, dugg naa ci cadre politique bi, je tire sur tout ce qui bouge.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Ci cadre politique boobu nga dugg, man Modou Mbaye, man lan moo tax nga yeewu xëy rek nga ne man dama bëgg
am lu ma naqari ci sama gox bi. Dama fi dëkk. Grand Dakar a été commune en depuis 96, 96, 95, 96 lañ dugg école. Ñun bi ñu duggee école, ñun ba tey amul changement Grand Dakar. Benn tali moo fi am, mooy bii nii jóge police ba jëm stade Demba Diop, muy tali Abbé Bikila. Abbé Bikila, Mbacke Faye moo ñu ko fi defaloon. Ak marché, tali marché ma dégg marché tali marché ma Mbacke Faye moo fi def loolu lépp. Bi fi Mbacke Faye jógee ba tey amul leneen lu fi maire def. Te Grand Dakar bu ñuy xool ci position, amul dëkk bu ko gën a neex. Léegi nag mooy li ma la doon wax léegi, nee naa la ñu ngi wax ci politique, je tire sur tout ce qui bouge parce que je veux Grand Dakar. Mame Thierno Ndiaye a été le seul jeune bi nga xamante amoon nañu confiance ci moom, ñu amoon ci moom yaakaar pour mu diriger ñu Grand Dakar. Ñu yaakaaroon ni moom dina dem ànd ak ñeneen ñoo xamante ne bokkul ak ñii fi ne, mu dem ànd ak ñoom. Ñu sanctionné ne dañ koy sanctionné bu baax. Te bii di ñëw dinañ xam ne waxuma la sanction, mais bii di ñëw dañ leen di rey.
Kon bii di ñëw, kon élection maire yi di ñëw.
Ak ñoom midi.
Élection locale yi ñëw, kon mën nañ xaar Modou Mbaye.
Candidat nga naa ma mun na xaar Modou Mbaye. Je suis candidat élection locale yii di ñëw, man ak samay xarit, toute la jeunesse de Grand Dakar est derrière Modou Mbaye. Je suis pas candidat, dañuy jëli li ñu moom, yox la jëli ko. Aja, noonu la demee.
Acca ban, voilà, mi ngi noonu nag. Ba léegi dañuy dugg ci wàllu politique, ba léegi sax ci la ñuy.